Dreaming of owning a property in a prime location with great proximity and fantastic neighborhood? EJ Investments Sanyang Seaview Estate is the best choice you have been waiting for. Our Sanyang Seaview Estate is approximately 15 minutes drive away from the busy hub of Brusubi Roundabout and into the heart of nature, where you can have a peaceful and relaxed lifestyle with your family. You can buy a finished four-bedroom story with 5-year flexible payment plan or a service plot with 2-year payment plan option. With over 300 homes, you will enjoy big tar roads with covered drainage, modern electrification with solar street lights, gated entrance with security post, and a breath-catching experience of our beautiful sea view and lake view. You can own a home today at our Sanyang Seaview Estate. Call us today on 446 4838 or 325 9220. Visit our website on ejinvestments.net. EJ Investments, first in property.
All right.
Honey, did you remind him that the last time he sent the money, it was not enough to buy all the provisions?
Oh, sorry, I forgot to tell him.
Are you guys talking about money transfer to buy provisions?
Yes.
Yes.
But don't you know about Baluwo?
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 What is Baluwo?
Baluwo is a service that your son can use to send provisions directly to you guys from the shop. And you don't have to worry about the exchange rate.
Tell me how Baluwo works.
It's very simple.
Just log on to baluwo.com and shop, or download the app on your phone. You can shop on the website or using the app to buy online basic products for your family and friends. With Baluwo, you decide what your money is spent on. Your money, your choice. Buy online products for your family and friends in the Gambia, Senegal, Nigeria, or Mali. Baluwo, better than sending money.
Stewart and Co. Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart and Co. can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish.
For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you apply for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals.
Stewart and Co. Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com.
Nijaay, saako maalo bi jeex na te diwlin bi jeex na. Dama am pour dem marché.
Ah, Pape, dégg nga li ndaw si wax de. Léegi nag dimbali ma rek nga lebal ma benn bidon diwlin ak benn saaku maalo. Soo ci mënee boole soble sax nga boole ko ci. Sama doom Lamin su yónnee xaalis bi rek ma fay la sa xaalis.
Non, boutique diwlin moom mënuma la koo lebal parce que doo ma dee fay on time, loolu moo tax mënuma laa lebal.
Dad, yow sa doom bi fan la nekk?
Sama doom mu ngi Angleterre.
Angleterre? Dad, xanaa yow yëguloo Baluwo service? Ku ko am, fu waay mun a nekk si àdduna bi, mën na laa yónnee ndugg si nu gaaw te amul benn jafe-jafe. Amul ne rate bi dafa poor. Te xoolal, soble, diwlin, maalo, pompiteer ak li ñu mel, sooy yegg baluwo.com di nga ko am. Gis nga, ku bëgg a jëfandikoo Baluwo service bi, dugal sa Play Store nga type baluwo.com, downloadal app bi nga jëfandikoo ko ci nu mu gën a gaawee.
Moussa Ngom jaaraama, séeréer bu ndaw jaaraama, Moussa. Waaw, Thierno. Lan la?
Sam papa.
Dee na.
Déedéet, déedéet. Daf ma yónni woon ma suyel ko billet bi.
Waaw.
Yàlla def mu gagné jackpot. 100,000 dalasi la gagné.
Laa ilaha illallah.
Te yow xam nga ne sama papa dafa amee cardiaque.
Yow da ngaa dof. Yow xam nga luy 100,000 dalasi?
Xam naa ko kay. Man daal dañoo bëggoon nga dimbali ñu ci.
Demal. Na nga def? Maa ngi nii rek. Damaa toog rek sama xel mi ne ci yow. Xam nga barki démb li dal fi benn waay fee.
Waaw.
Ma romb ko rek barki démb.
Waaw.
Muy yuuxu.
Yuuxu.
Di tëb. Ma ni kii lu ko dal? Ñu ni ma daal, ci loto Gaming Gambie bi la laal.
Jar na ko.
Laal na ci lu di. Waaw.
Xam nga dafa am quarté, am quinté, am tiercé. Waaw, maanaam nag, tey jii.
Waaw.
Quinté bi la. Te jackpot bee passé xaalis.
Quinté mooy lan?
Quinté maanaam mooy juróomi fas yi.
Waaw. Maanaam, beneen bi?
Am na quarté. Mooy ñeenti fas yi. Ak tiercé.
Ñaa.
Tey nag xaalis bi daa gën a yokk.
Lu tax?
Ndax jackpot bële dañ kaa tegaat ci bii. Maanaam juróomi fas yi boo ko jàppee ci ordre mooy risque nga. Désordre bi sax day fay. Ah, kooku bu ma ko jàppoon.
Yooyu moom noonu la demee, da ngay dem rek jouer.
Am na lu ma yaakaar.
Man gis naa seen kii yi, kees yu ndaw yi ci biir dëkk bi. Mais daal dama ni lii moom amul xaalis, da nga ciy def sa xaalis te doo am.
Del jël wecce rek sànni ko fa xool, jëmbat la. Laa ilaha illallah. Yow li nga wax ni tey ji bu Yàlla dogaloon ma gañe ko. Lu mu gàtt, gàtt, gàtt.
Fi mu toll nii boo gañe woon 100,000 dalasi.
Waaw. Nu may def?
Waaw, nooy def?
Xam nga yow sama xarit nga.
Waaw.
Damay fexe nga rey say noon.
Ci nan?
Lu mu gàtt, gàtt, 50,000 dalasi.
Waay!
Thierno! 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 Woowee ambulance.
Lan la, lu xew ni?
Sa baay Gueye dee na.
Sama papa Gueye lu ko rey?
50,000 da laa ne ko boo ma gañaloon si li ma la yónni dama ko koy jox. Mu daanu ni sama kaw.
Man waxuma ko mu waxee woon la ko noonu. Yow la ko waroon informé ndax yow yaa ko gañe. Yaa gañe jàppoon.
Mariam, ali maŋ ko ne kan faŋo ye a suwo. N na brother miŋ be Europe, Mister Conte. N ka bo wo le call kaŋ saayiŋ saayiŋ, n na suwo kono maanoo banta, jaboo banta, tuloo banta. Saayiŋ n ka bo wo le call kaŋ, anduŋ a ko a be office le kono, a be daamiŋ, a buloo mutariŋ baake, a te funti la noo. N ko m batu ŋa naa ite yaa puru i ye m maakoyi domandiŋ na ŋa taa maanoo saŋ aniŋ tuloo niŋ jaboo.
Muŋ na, fo ite niŋ i la brother maŋ Baluwo Service kalama?
Muŋ service?
Baluwo Service.
Niŋ i la fooroo nte, m maŋ wo kalama.
Muŋ na, a fo i la brother ye ko, a be taa la internet o le to, a ye a baa search la wo le to, baluwo.com. Niŋ a ye wo search jee, a app ɲiŋ a be a download la a la telephone le to. A be sandiroo ke la niŋ wo le. A be siiriŋ a la office o kono daamiŋ, a maŋ jari puru a ye taa bank ka kodoo kii. A be siiriŋ office o kono daamiŋ to, ite be message o soto i la telephone o kono. I la bitikoo be Gambia daa wo daa, bitikoo be a bee le to. I si taa noo daa wo daa, i ye taa fenkoo taa wo to.
Wo dammaa?
Wo dammaa.
I ye a loŋ Baluwo Service naata moolu dahaŋ ne. Ŋa taa ɲoo la, i be kaŋ ke jaŋ, n na brother n ka a call. Ŋa taa ɲoo la. Ayo, fo.
Baluwo Service, dinkiraa la jamfoo, wo maŋ ke n na koleyaa kuwo ti. Baluwo Service si ali deemaa noo, ka a je ko ali ye domori feŋolu saŋ ali la dimbaayaa moolu ye, aniŋ ali la kanuntewolu, waatoo bee la, aniŋ waati sutuŋ fanaŋ kono. Baluwo Service la dinkiraalu aniŋ i la dookuuɲoolu, i be bankoo karoo bee to, kabiriŋ Kartong fo Koina. Niŋ ali lafita ka kuu koteŋ soto Baluwo Service la kuwolu to, ali i komandi telephone line la minnu be ko 9400213, 7694319, walla 3192870, walla hani kabi ali taa internet o to, ali ye i la kuwolu jiibee www.baluwo.com.
This a mi chill spot. Fulani, yeah, yeah. Wow. Sami kasa dem Gambia. Name of the chill spot where we in a. Yeah, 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 yeah. Me say Grand Villa. Name of the chill spot we chillin' a. Go dinner, go in a, yo, Grand Villa. Name of the chill spot where we in a. Yeah, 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 yeah. Me say Grand Villa. Name of the chill spot we chillin' a. Go dinner, go in a, yeah. Wanna have a cool place to lean here. Grand Villa a the place to be, yeah. Cool view, come chill and relax. Have fun, enjoyment to the max. 7527218. Take a phone call to Grand Villa, yeah. Special treatment for the eye dem. Right place to be, so I'm telling you, yeah. It's the right place to be. Come have fun and enjoy your life. Cool place to be. Yeah, yeah, yeah. For more information, just log
Good morning, everyone. I hope you had a restful evening. We're ready to start our proceedings. Imam, you have the floor. You can offer prayers, please.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله وملائكته وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا
الله. Amen. Thank you very much, Imam. Bishop, you have the floor, please.
Thank you, Chairman. Lord God of power and might, the one who sees everything and knows everything, the one who exposes the evil deeds of humankind. We ask for your mercy for the terrible things that are coming out. Do have mercy upon those who have done such deeds. Do have mercy upon those families who have suffered. Have mercy upon our institutions. We ask that things will be regulated in this land. We continue to ask that as revelations are coming out, that you will grant each and every one the grace to be able to bear, to be able to have reconciliation spirit in their hearts. And may your forgiving spirit also descend mightily over this land. This we ask through Christ our Lord. Amen.
Amen. Thank you very much, Bishop. Counsel, are we ready to continue from yesterday afternoon? If we are, you have the floor, please.
Good morning, Mr. Chairman, commissioners, and members of the audience. We are ready to proceed with the witness from yesterday. Thank you. Welcome back, Mr. Jallow.
Thank you, sir. Counsel.
May I remind you that you are still under oath?
Yes, sir, Counsel.
And that you have the obligation to speak the truth. Please also be reminded that it is an offense to provide false testimony before the Truth Commission.
Yes, sir, Counsel.
It is also an offense to refuse to answer questions.
Yes, sir, Counsel.
But that said, you also have a right not to incriminate yourself. You also have a right to assistance of counsel.
Yes, sir, Counsel.
Prior to this hearing, you had waived those rights.
And then you would answer in Wolof.
Yes, sir.
And there would be an interpretation from Wolof to English.
Right, sir.
And, all right?
Yes, sir. Sir, Counsel, I supposed to give you a name of a village yesterday that I told you that I forget. Now I remember the name of the village. It's Yunor.
Could you say again?
Yunor.
Yunor.
Yes, sir.
And Yunor, where would it be? In Gambia or in Casamance?
In Casamance.
In Casamance.
Yes, sir.
All right. Thank you very much. Thank you. Yesterday, could the interpreter now take it from there? Yesterday,
Counsel wax na ne démba.
We discussed a few topics.
Wax nañ ci mbir ari affaire.
We talked about the execution of the foreign nationals.
Waxtaanee nañ mbir ñi nga xam ne gan lañ ci réew mi, ñi nga xam ne rey nañ leen.
The first batch of 30 Ghanaians.
Ñi nga xam ne ñoom 30 lañ woon, ñi nga xam ne waa Ghana lañ.
That is the group in which you participated.
Mooy ñi nga xam ne teew nga bi ñoo rey gaay yi.
The other group which you were not present, which according to you Malik Jatta talked about, which should be about 15 people.
Beneen groupe bi nga xam ne Malick Jatta wax na seen mbir, yow teewuloo foofu de, ñooñu 15 nit lañ woon.
And the other group that was executed at Brufut, near Ghana Town.
Ak beneen groupe boo xam ne rey nañ leen Brufut boori Ghana Town.
Comprising of eight individuals.
Ñooñu juróom-ñetta lañ woon.
So we talked about that.
Wax nañ mbir yooyu.
We also talked about the torture of Imam Baba Leigh, or the three imams, so to speak.
Waxtaanee nañ tamit mbir ñetti imaam yi nga xam ne jàpp nañ leen ba pare ticcatu nañ leen.
Mbugal nañ leen.
Waaw, mbugal nañ leen, waaw.
Also, we talked about the killing of Haruna Jammeh.
Waxtaan nañ mbiri niñ reyee Haruna Jammeh.
And the information you have received regarding Jasaja Kujabi and Masire Jammeh.
Ak xibaar yi nga jot ci mbiri Jasaja Kujabi ak Masire Jammeh.
So I want us to today talk about other operations in which you have participated.
Tey bugga nañ ñu waxtaanee yeneen jëf yi nga teew yow, fi nga teew, yi nga xam ne def ngeen ko.
These three operations we talked about, do you remember the exact dates in which they occurred?
Ñetti mbir yi ñu waxtaanee yi nga xam ne opération yi nga xam ne teew nga, ndax mun nga fàttaleku yan bés lañu?
Wax dëgg Yàlla, mënuma koo fàttaliku.
To be frank to God, I cannot recall.
Okay, now let's talk about inmates, prisoners taken from Mile 2. Do you recall that?
Léegi dinañ waxtaanee mbir ñi nga xam ne dugal nañ leen kaso Mile 2 waaye jëlee nañ leen fa. Dinañ waxtaanee mbir ñooñu léegi.
Waaw.
Are you aware of that operation?
Yes, sir.
Ndax yëg nga jëf jooju?
Can you tell us about it?
Léegi ndax mun nga ñoo wax loolu naka la demee?
And make short sentences so that there would be the interpretation.
Ñu ne bul guddal sa wax yi pour ñu mun koo lappatoo.
Yëg naa ko.
I was aware of it.
Ni ma ko yëgee mooy.
How I got to know about this was
Keroog suma téléphone bi dafa amoon problème.
On that day, my telephone had a problem.
So suma gars yi dañ ma call ba sonna, mënuñ maa am.
So my people, they had called me severally, but they could not reach me.
So ñu call Jeng, Aliou Jeng.
So they called Aliou Jeng.
Moo ma indil téléphone bi.
And he brought the telephone to me.
Ma wax ak gars yi, ñu ne ma ñu ngi nii seen gannaaw këru Hamza Barracks.
I spoke to them and they said to me, "We are here behind your house, Hamza Barracks."
Who are you referring to as them?
Ñan ngay wax noonu, ñi nga wax ne ñoom, ñan la?
Suma ñu ma dee bokk ak liggéey. Muy Nuwa Baaji.
These are the people that I work with, and this will include Noah Baji.
Modou Jaaju alias Rambo.
Modou Jaju, alias Rambo.
At this stage, Yeah, you knew their ranks. Could you give us their ranks, please?
Waxtu boobu xam nga yan maxaama lañ am, ndax wax mun nga ñoo wax yooyu ranks?
Major Nuwa Baji.
Major Nuwa Baji.
Captain Momodou Jaju, alias
Captain Momodou Jaju, alias
Rambo, Rambo.
Rambo.
Lieutenant Mustafa Sane.
Lieutenant Mustafa Sane.
Lieutenant Michael Jatta.
Lieutenant Michael Jatta.
WO2 Fansu Nyabali.
WO2 Fansu Nyabali.
WO2 Pa Sane.
WO2 Pa Sane.
Staff Sergeant Malik Manga.
Staff Sergeant Malik Manga.
Staff Sergeant myself, Omar A. Jallow.
Staff Sergeant Malik Omar A.
Omar A. Jallow.
Jallow.
Staff Sergeant Amadou Baji.
Staff Sergeant Amadou Baji.
Staff Sergeant Sol Sambu.
Staff Sergeant Sol Sambu.
Corporal Sekuba Jaju.
Corporal Sekuba Jaju.
WO2 Buso. Modou Buso.
WO2 Modou Buso.
Staff Sergeant Sambu, Lamin Sambu.
Staff Sergeant Lamin Sambu.
Staff Sergeant Baji, is Buba Baji.
Staff Sergeant Buba Baji.
Those are, ñooñu si police bi lañ jógee woon.
Those were from the police.
Waaye dañ bokkoon si patrol team bi.
But they were also members of the patrol team.
Can you identify those members of the police who were in the patrol team?
Ndax mun ngaa ràññee ñi nga xam ne wa police lañ te ñu ngi bokkoon ci patrol team boobu?
Mooy Buso, Modou Buso.
That was Modou Buso.
Lamin Sambu.
Lamin Sambu.
Buba Baji. Is Buba or Lamin Baji, something of that. Buba Baji.
Buba Baji.
Did they also participate in operations of the patrol team?
Ñooñu tam ndax bokk nañ ci liggéey bi patrol team bi doon di def?
Ñooñu Death Row bi rek laa musa liggéey ak ñoom.
Sorry, could you repeat it again?
Death Row bi, opération boobu rek laa musa liggéey ak ñoom.
I only participated with them in the Operation Death Row.
Death Row, Row, R-O-W. All right. So these people,
Counsel nee na ñii,
they called you while you were at Hamza Barracks, correct?
Oo nañ la bi nga nekk biñ nekkee Hamza Barracks.
Waaw.
And you said Alieu Jeng brought you the phone.
Nga ne Alieu Jeng nga ne moo la isil téléphone bi nga wax ak ñoom.
and you spoke to them.
Waaw.
Yes.
What did you talk about?
Lan ngeen waxtaanee woon?
Liñ ma wax mooy ne dañ la soxla, dafa am liggéey bu ñu war a def.
What they said to me was that you are needed, we need you, there is an assignment that we have to do.
Proceed.
Bi ma génnee ma fekka leen ci gannaaw Hamza Barracks.
So when I came out, I met them behind the Hamza Barracks.
Ci laa dugga si moto yi.
That was when I got into the vehicle.
Balaa, sorry, balaa maa dugga si moto yi.
But before I got into the vehicle,
Nuwa Baji daf ñu brief foofu.
We were briefed by Nuwa Baji.
Ne ndigal am na bu jógee si buur bi.
That there was an order from the president.
Buur is not president. I'm Sorry.
King.
Who are you referring to?
Yaya Jammeh. Ndigal jóge na si Yaya Jammeh.
Buur ak président duñ benn. Mu dafa laajte woon pour nga setal mbir mi, léegi wax nga ne Yaya Jammeh.
Please proceed.
Ñu ne nga continuer.
Mu ne dafa am ñu nga xam ne loi daf leen téye, dañ leen war a rey.
He said that there are people that have been convicted and they had to be killed.
Ñooñu ñu ngi Mile 2, ñooñu lañ war a dem jëli.
Those people were at the Mile 2, and those were the ones that we were supposed to go and pick up.
Ci laa dugga si moto bi.
That was when I got into the vehicle.
Did they show you Any paper signed by the president indicating that these people, identified individuals or identified convicts, were to be executed?
Ndax wan nañ la kayit boo xam ne moo wane ñi nga xam ne wax nañ ne ñooñu la ñoo dem jël Mile 2 pour dem rey leen? Ndax wan nañ la kayit boobu boo xam ne sign na ko?
Wonuñ ma dara.
They did not show me anything.
And then you got into the vehicle and went with them. Where did you go?
Ba pare nga dugg si moto bi ànd ak ñoom, fan ngeen dem?
Ñu dem Mile 2.
We went to Mile 2.
And what do you mean when you said we went to Mile 2? Where is Mile 2?
Soo waxee ne dem nañ Mile 2, loolu lan la tekki?
Njëlbeen sax balaa ñoo dem dugga si Mile 2, mooy prison bi fu ñu dee denca ñu yàqa luwaa daal.
Mile 2 is the place where the people who violate the laws are being kept.
Balaa ñoo dem foofu, dañ njëkk a dem si office yi njiiti prison bi, mooy David Colley.
Before we went there, we went to the head of the prisons, who is David Colley.
Bañ demee foofu, fekk nañ fa General Badji.
When we got there, we met General Badji.
Fekk nañ fa
There have been many General Badjis in Gambia.
Sorry, yes.
Who are you referring to?
General Souleymane Badji.
Wax na ne General Badji yi bari nañ fi tuuti. Boo waxee General Badji, kan la ci gaa yi?
General Souleymane Badji.
General Suleiman Badji.
Fekk nañ fa Interior Minister bi woon.
We met the former Interior Minister.
Name?
Naka la kooku tudda?
Sonko, maa ngi fàtte tur bi, Sonko.
Sonko, I cannot recall the name.
We've had a few Sonkos as IGPs.
Mu ne am na ñi nga xam ne Sonko lañ santa te xal nañoo sakan tuuti ñi nga xam ne nekk nañ IG ci réew mi.
Ah, sorry, Interior Minister.
Wala nekk nañ.
That would be Usman Sonko.
Ousmane Sonko, waaw.
Waaw, mooy Interior Minister woon Ousmane Sonko.
Fekk nañ fa beneen waa ji tam ku gàtta.
We also met another individual. He's short.
Moo doon Justice Minister bi, waaye kum do turam bi daal, wax dëgg xaw ma ko.
He was the Justice Minister, but I don't know him.
Give us a description of the person.
Mun nga ñoo wax waa ji naka la mel?
Mbir mi nag guddi la woon.
Well, it was in the night.
Te seetlu amut te bi ma fay dem tam maa ngi soloon masque.
So we could not identify each other. And when I was going there, I was also dressed in a mask.
Waaye waa ji guddul noonu.
But the individual is not that tall.
Ku em la daal.
He's just average height.
Skin complexion?
Mu ne ndax ñoo wax yaram bi ku xeer la wala ku xeereer la wala ku ñuul la?
Wax dëgg mënuma fàttaliku loolu nag.
To be frank, I cannot recall that.
In your statement,
Ci sa wax bi.
Ci waxam jiñ binda.
Ci waxam, sa wax bi nga binda.
You indicated a name
Wax nga fa tur.
of Babanding Jobarteh.
Wax nga fa tur ku mel ni Babanding Jobaate.
Waaw, xaw ma ko woon nag, waaye si investigators yi ñoo ma dimbale si turam.
Yes, I did not know him, but through the assistance of the investigators, they assisted me with his name.
But as far as you're concerned, you were certain that the Minister of Justice at the time was present at the scene.
Li nga wax ni ndax setee na la ne ministre boo xam ne moo saytu woon mbiri àtte si réew mi mooy kooku ki nga wax noonu, xaw ma Babanding Jobaate, ndax moom la woon, ndax mun ngaa wax loolu?
Ndax kooka fekkee na ko woon?
Ndax kooku fekkee na woon ndaje boobu bi nga wax nii?
Luy gën a dëgëral su ma wax ne fekkee na ko, bañ demee ba si reñ bi def lu ñoo def ba pare.
What solidifies my belief that he was there was after we did all we had to do.
Captain Rambo.
Then Captain Rambo went and held him like this
Dem na téye ko nii si loxo. Wóoral ko ni wóoral ko niw yooyu yëpp.
And they went around all those dead bodies.
What I am trying to drive at is how you arrived at the conclusion that that gentleman was the Minister of Justice.
Li council bi wax mooy lim bugg a setal mooy waa jooju nga wax noonu ndax dëgg-dëgg mooy woon ministre boo xam ne moo saytu mbiri àtte si réew mi, justice.
Noo xamee woon ne?
Noo xamee woon kooku, naka nga ko xamee?
Ndaxte buñ defee liggéey bi ba pare.
Because after we did all the work,
Captain Rambo ne daf ne xaaral ma dem jëli justice minister bi.
Then Captain Rambo said, "Let me go and bring in the justice minister."
Mu dem téye ko ci loxo.
He went and held him by the hand.
Wóoral ko ci niw yi.
And took him around the dead bodies.
Noonu laa xamee ne kii mooy justice minister bi.
That was how I got to know that this was the justice minister.
Okay, now let's go back to the office of Mr. David Colley, the Commissioner of Prisons, and when you converged there, can you tell us what happened there?
Léegi ñu dellu bi ngeen demee ci office yi njiit mi nekkoon ci kaso bi, David Colley. Léegi ba ngeen demee foofu, lana fa xewoon?
Bañ demee ci office yi David Colley, njiiti prison bi.
When we got to the office of David Colley, the head of the prisons,
Suñ njiit yi, suñ mag yi, ku demee ni Nuwa Badji.
Our leaders, as like Noah Badji,
Captain Rambo.
Captain Rambo,
Ñoo dugga si biir wax ak gaa yi.
They went inside and spoke to them.
Liñ waxtaan na xaw ma ko.
What they discussed, I did not know.
Waaye dañ génn rek ñu ne ñu nañ leen dem.
But when they came out, they said that we should leave.
You told the commission that on that evening you were wearing a mask.
Wax nga commission bi ne ngoon soosu noonu masque nga soloon.
Yaa ngi soloon loo xam ne dafay muur sa xar kanam gi.
Yaa ngi soloon loo xam ne dafa muur sa xar kanam bi pour nit ñi buñ la xàmmee.
Were you the only person dressed in that manner?
Yow kenn, yow yaa solu woon noonu la ndax?
Ñun ñëpp a ko soloon.
All of us were dressed in that way.
Commencé si Nuwa Badji ba si suuf.
Starting from Noah Badji to the last person.
Those masks, are they part of the official uniforms of Gambia Armed Forces?
Masque yu ngeen soloon noonu, ndax ñooñu bokk nañ ci uniforme yi Gambia Army bi yi ngeen soloon, ndax masque yooyu ci lañ bokka pour sol ko?
Bokkuñ fa woon, ndaxte man bés boobu laa xam ne patrol team bi am nañ ay masque yu nga xam ne ñu ngi leen denc suñ waree dem opération yi mel ni yooyu lañ dee sol.
They were not part of it. In fact, it was that day that I got to know that the patrol team had those kind of masks that they will use when they are going for this sort of operations.
Because keroog masque yi Lieutenant Michael Jatta, sorry, is it? Yes, Michael.
On that day, Lieutenant Michael Jatta
moo doon joxe masque yi, ku nekk mu jox la benn.
Was the one distributing the masks to all of us.
And just to ask the obvious, what was the purpose of these masks?
Pour laajte mbiri setal, masque boobu lanay woon njëriñam, lu tax ngeen ko sol?
Njëriñam bi moo woon mooy pour fu ñoo dem Mile 2 bu ñu xàmmee na ñii ñooy ñan.
The reason was so that as we got to Mile 2, they would not be able to identify who were these individuals.
Did you wear uniforms?
Ndax da ngeen soloon uniforme yi army bi?
Keroog déedéet, soluñu woon uniforme yi army.
On that night, we did not dress in military uniforms.
Waaye ñu ngi amee woon suñ military equipment ak uniforme bi yëpp si suñ baag yi.
But we had our military equipment and our uniforms inside our bags.
So as you entered Mile 2 prisons, can you tell us how you were dressed?
Bi ngeen di dugga ci kaso bi Mile 2, yan façon colin ngeen soloon?
Mile 2 ñu ngi soloon masque.
At Mile 2, we are putting on our masks.
Fii nag réer na ma tuuti.
Here, I'm a little
ci fàttaleku. ne ndax uniforme lañ soloon, ndax mufti lañ soloon, fii daf ma xala réer ci fàttaleku.
I cannot now remember at this juncture whether we had dressed in uniforms or we are just dressed in mufti.
Waaye masque moom soloon nañ ko.
But for the mask, yes, we did wear the masks.
This was supposed to be an operation Sanctioned by the government, wasn't it?
Lii li ngeen di dem def noonu, nguur gi moo leen ko santoon, ñoo nangu woon pour ngeen def ko, ndax du loolu?
Waaw, mooy loolu la.
Yes, that was the case.
Didn't it strike you as odd that you would have to wear masks in the official execution of your duties?
Ndax lii yéen seetlu leen ko, ndax lii dafa nekk loo xam ne dafa doy waar pour ngeen di dem def liggéey boo xam ne nguur gee leen ko sant ba pare ngeen di sol masque?
Doy waar lool.
It was surprising.
Can you tell us how things unfolded when you entered Mile 2?
Léegi mun nga ñëw, sorry.
Perhaps we should start from how you were able to get access to Mile 2.
Léegi mun nga ñoo wax naka ngeen duggee Mile 2 ba pare bi ngeen duggee lana xewoon ci biir, naka ngeen def ci biir?
Bañ àggee ba Mile dugga si Mile 2, ñu fa nekkoon juuti.
When we got to the Mile 2, those that were on duty,
ñoo ñu ubbil bunta bi ñu dugga.
They opened the gates for us and we got in.
Did you show them any papers?
Ndax wan ngeen gaa yi nekk ci bunti kaso bi kayit boo xam ne moo leen wan ne moo war a wane ne yéen da ngeen war a dugga foofu?
Loolu nag wóorul ma because suñ mag yi ñoo jiitu woon. Commencé si Général Badji.
That is not clear to me because our leaders were the ones in front, people like General Badji.
Ak ay ministre yooyu.
And those ministers.
By those ministers, you're referring to the two ministers, one of Interior and Justice.
Waaw.
Ñaari ministre yooyu nga wax noonu mooy ministre bu saytu àtte si réew mi, Justice, ak beneen ministre boo xam ne mooy ministre beneen, minister of what? Sorry.
Interior.
Interior, koo xam ne moo saytu mbiri réew mi.
Ci kaaraange réew mi.
Ci kaaraange réew mi, waaw.
Waaw, ñoom la.
Yes, they were the ones.
Okay. And what happened when you went in there?
Buñ duggee Mile
Léegi bi ngeen duggee lana fa xew?
Sorry. Buñ duggee Mile 2.
When we got inside Mile 2,
ñu rang taxawal suñ moto yi. Ñoom njiiti ak Nuha Badji ak officers yi ñoo duggoon si biir jëli prisoner yooyu.
We lined our vehicles and our leaders, Nuha Badji, went inside and they brought the prisoners.
Do you know how many prisoners were brought out?
Ndax mun ngaa fàttaliku ñaata nit lañ génnee ñi nga xam ne jëlee ngeen leen ci kaso bi foofu?
Yàgg na, suma juumut foog naa juróom-ñeent lañ.
It's a long time. I cannot recall, but I think it will be nine. I think there was only one female.
Do you by any chance recall her name?
Ndax mun ngaa fàttaliku turam?
Wax dëgg Yàlla, déedéet.
To be frank to God, no.
And the men, could you recall any names amongst them?
Ci góor yi ngeen génnee noonu, ndax mun ngaa fàttaliku turi kenn ci ñoom?
Dëgga dëgga fàtte naa.
Honestly,
fu mu nekk nii fàtte naa seen tur nag. Wax dëgg.
Honestly, as it is now, I have forgotten their names.
Does the name Tabara Samba ring a bell?
Ndax Tabara Samba tur boobu yëngatu na dara si sa xalaat?
Waaw.
Yes.
Foog naa moo doon jigéen bi si gaa yi.
I think she was the only female amongst them.
And when they were brought out, what happened?
Biñ génnee ni ñooñu ci biir kaso bi, léegi lana xew?
Ñu dugal leen si moto yi.
They were put inside the vehicles.
Ñu génn Mile 2.
We left Mile 2.
Jublu Brikama.
And we headed towards Brikama.
Ñu dem ci range bi.
We went to the range.
Lance Corporal.
Proceed.
Lance Corporal Bojang Range.
At the Lance Corporal Bojang Range.
We have to have that in Wolof.
Lance, mu ne Lance Corporal Bojang Range mooy fan?
The range is the place where the soldiers practice shooting.
Ok, range boo ko déggee mooy fi soldaar yi dee jàngee mbiri fetel, fi ni ñëw fetelee, foofu lañ dee jàngalee soldaar yi.
Waaw, foofu la.
Yes, that's the place.
What time did you arrive there? Do you recall?
Ndax mun ngaa fàttaliku ban waxtu ngeen egga foofu?
Ah, wax dëgg Yàlla, mënuma fàttaliku waxtu bi nag.
Was it in the Afternoon or night?
Honestly, I cannot recall the time.
It was in the night.
Mu ne ndax suba la, bëccëg, ndax ngoon?
Ndax guddi?
Si guddi la woon.
Waaw, ci, ok.
It was in the night.
And tell us, when you arrived at the range, what happened?
Léegi wax ñu bi ngeen eggee ci range boobu foofu, lana xew?
Bi ñu àggee si range bi,
When we got to the range,
ñun ñëpp dañu wàcca.
All of us alighted.
Wàccee leen kenn kenn.
We brought them down, one after the other.
Buñ si
Each one that we brought down,
Dañoo jël nylon mbuus yu ñuul yooyu.
We took a plastic bag, those black type,
Solal ko ko si boppam bi.
And then we put it over your head,
Ñu bos ko ba mu sedda.
And then we will suffocate you until you die.
All of them?
Nii lañ def ñoom ñëpp.
Ndax ñoom ñëpp noonu ngeen leen reyee?
Ñoom ñëpp noonu lañ leen reyee, waaw.
All of them. This was how they were killed.
You told us that some police officers participated in that operation.
Wax nga ñu ne ay police fekkee nañ bi ngeen di def liggéey boobu.
Waaw, ndaxte police yi, si police bi lañ jóge, ñu toxal leen State House, bokkal leen ci patrol team.
Yes, because They were brought from the police and moved to the State House and then incorporated into the patrol team.
Did they participate in the killings?
Ndax ñoom it am nañ loxo ci rey yooyu?
Waaw, am nañ si loxo.
Yes, they participated.
What form of participation?
Naka lañ bokkee, lan lañ def ñoom pour ci rey boobu, naka lañ ko defee?
Ci jàppa bi.
In the holding.
Yeah, how can you demonstrate? Can you explain further what this holding entailed?
Mun nga ñoo wax jàppa bi, soo ne jàppa bi, naka lañ leen jàppee, yan façon, naka lañ ko defee?
Jàppa mooy ñii féetoo si tànka yi, ñii féetoo si loxo yi, ñii féetoo si bopp bi.
The holding is like those holding the hands, those holding the legs, and those holding the head.
But you mean those, they participated in restraining the victims?
Mun li mu laajte mooy léegi police yi dañ bokka pour jàppa nit ñooñu fekka buñ yëngatu, buñ mun a def dara.
Waaw.
Yes.
And when you say the police participated, tell us which ones you are referring to.
Soo ne police yi bokk nañ ci, wax ñu ñana ci bokka, ñana ci am loxo.
Mooy police yi nga xam ne dañ leen transfer from the police, ñu indi leen si army bi, indi leen State Guard, ba pare indi leen si patrol team bi.
Those were the police that were transferred to the army, then to the State House, and then incorporated into the patrol team.
Give us their names, please.
Jox ñu turi police yooyu.
Modou Bousso.
Modou Bousso.
Lamin Sambu.
Lamin Sambu.
Buba Badji.
And Buba Badji.
What do you say to the suggestion that these police officers did not participate in the execution of these prisoners?
Léegi lan ngay wax suñ la waxee ne police yooyu teewuñ woon wala bokkuñu woon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo reyoon juróom-ñeneenti nit ñooñu?
Weddi naa ne bokk nañ si.
I did refute that allegation that they were not part of it.
It's a bit unclear. Could you take that statement again? Tell us exactly what you mean. Did they participate or did they not participate?
Weddi naa ne suñ ne participate duñ, participate nañ.
Di council bi li mu laajte mooy dafa bëgg a setal mbir mi, ñooñu bokk nañ ci loxo, def nañ dara ci rey bi ndax bokkuñ?
Def nañ, waaw, bokk nañ.
They did, they were part of it.
What do you say in response to a claim by them that they did not participate?
Léegi lan ngay wax ñoom ci seen wax ne ñoom ñu ne bokkuñ, léegi lan ngay wax ci seen wax boobu yow?
Li ma wax kon fen nañ.
What I'll say, then they are not, they are lying.
Ndaxte
Because
soo gisee ñoom ñu bàyyoon leen,
if you see why they were
because ñun ñëpp lañ jàppoon detain ñu.
Why they were released, because all of us were under detention,
Mooy ñun ñoo leen seetal ne benn boobu rek lañ bokka ak ñoom liggéey.
Is because we testified that that was the only operation that they were a part of.
Te xañ na njiiti armée bi dafa gisee woon ne opération boobu nekkul daal comme sort of nekkul offense daal, moo tax ñu bàyyi leen ci suma gis-gis.
It seems as if the head of the army did not see that as an offense, which was why they were released.
Ndax li ñu waxoon la te nguur bi moo ko digle woon ne loi moo leen jàppa ne loolu lañ leen war a def.
Because they did that because that was what they were made to believe, that the law was the one that caught up with those individuals, and that was something that they had to do.
Those people, before they were executed,
Nit ñooñu balañ leen a rey,
was any one of them given a chance to perform any prayers?
Ndax jox ngeen gaay yi cër kenn ci ñoom wala ñoom ñett ñu mun a julli balañ leen di rey?
Ah, wax dëgg Yàlla, loolu yëguma ko.
To be frank, I'm not aware of that.
Are you aware whether any one of them was given an opportunity, say, to have a last word with a family member?
Ndax nit ñooñu jox nañ leen cër pour ñu mun a wax kàddu boo xam ne mooy mujje seen kàddu bu mujje ñu mun koo wax ak seen mbokk yi?
Loolu amutoon.
That did not happen.
Are you aware of whether there are any established rules as to how death penalty should be executed?
Ndax am nga xam-xam ci mbiri nit ñi nga xam ne su fekkee ne luwaa wax na ne ñii dañ leen war a rey, sarta yiñ teral balaa ngeen di rey nit ñooñu, ndax xam nga ci dara?
Déedéet, xaw ma ci.
No, I do not know.
Xawma ko.
Have you ever heard any instance in which a death row inmate was executed by strangulation in Gambia?
Ndax mus ngaa dégga kenn koo xam ne luwaa bi moo wax ne nañ ko rey, ndax mus ngaa dégga kooku rey nañ ko pour fadda ko bos baatam ba mu dee, ndax mus nga koo yëg?
Musuma koo dégg.
I have never heard that.
Did you receive or see anything at that time which suggested to you that that execution was being done in accordance with law and established practice?
Ndax jot nga dara wala gis nga dara li la mën a wan ne li ngeen di def noonu, façon rey boobu dafa ànd ak yoon wala dafa ànd ak loi, ndax am nga dara egg na ci yow pour nga xam loolu?
Dëgga dëgga, loolu gisuma ko woon waxtu boobu.
To be frank, I did not see anything like that at the time.
Did you have any lawful authority from the state which allowed you to execute any person?
Ndax am nga kàddu boo xam ne jógee na ci nguur gi wala doole boo xam ne nguur gi joxe na ko pour yow nga bokk ci ni nga xam ne ñooñu ngeen rey, ndax yow sa bopp pour nga mun rey nit, ndax am nga doole boobu?
Mun ngaa dellu si laajte bi ma mu leer.
Let me take the question again.
Counsel ne dina laajte waat mbir mi.
Were you, by any chance, given any document by the state which gave you authority to kill a death row inmate?
Ndax jox nañ la kayit boo xam ne moo la jox doole pour nga mën a rey nit koo xam ne nit la koo xam ne dañ ko dugaloon kaso te luwaa wax na ne nañ ko rey, ndax yow jox nañ la doole boo xam
Joxuñ ma dara.
They did not give me anything.
What happened to the remains of the victims who were executed?
Léegi bi ngeen reyee gaay yi ba pare, seen niw yi léegi lana leen jot, naka ngeen def niw yi?
Dañ leen yóbbu si àll bi, si teen, ñu sànni leen fa.
We took them to the bush and we threw them inside a well.
Death row inmates who are executed, shouldn't they be given a burial?
Ñi nga xam ne Dañ leen aate, luwaa ne nañ leen rey. Suñ leen reyee, ndax ñooñu amuñ cër pour ñu suul leen ni ñu war a suulee nit ñi?
Loolu de xaw ma ko woon, because man génn laa woon si mbir mi.
I did not know about that at that time.
But why was that well chosen for disposal of the bodies?
Lu tax ngeen taana teen boobu pour sànni foofu néewu ñooñu?
Loolu tam awma ci xam-xam ndax am na ñu nekkoon suma kanam ñu nga xam ne ñoo doon digle.
I don't have an idea about that because we had leaders and they were passing the directives.
Was that the first time in which your patrol team, the Junglers, used that well to dispose of bodies?
Ndax loolu mooy njëlbeeni yoon pour yéen seen patrol team boobu pour ngeen jël ay nit dem sànni leen ci teen boobu, ndax loolu mooy seen njëlbeeni yoon?
Su fekkee ne amoon na tamit, fekkeewuma ko, waaye man boobu mooy suma njëlbeeni yoon bu ma fekkee.
If it had happened before, I am not aware of that, but that was the first time that I was present.
Was there a second occasion in which you participated in a murder in which the victim or the corpse was disposed of in a well?
Ndax fekke nga beneen façon rey fi nga xam ne yow teew nga fa bi ngeen reyee ñooñu, ngeen yóbbu niw yi dem sànni ko ci teen, ndax ñaareelam am na?
Waaw, am na, mooy Ghanaian yi ak Aruna Jammeh.
Yes. There was a second one, the Ghanaians and Haruna Jammeh.
And for those instances, those two instances you mentioned, what was the purpose of putting the bodies in a well?
Ñaari yoon yi nga mujjee wax noonu, lanay woon, lana taxoon ngeen jël niw yooyu dem sànni leen ci teen?
Xanaa loolu mag yi de xam ne, waaye man si suma gis-gis mooy réeral leen rek.
Maybe our leaders will know, but so far as I can tell, it was just to make them disappear.
So essentially, you were covering up the act of the killing.
Mu ngi mel ni léegi yéen a ngeen nëbba liggéey bi ngeen def noonu, li ni ngeen reyee gaay yi ba pare di sànni nit ñi ci teen, yéen a ngeen nëbba liggéey li ngeen def.
Mooy dëgg, xañ na boobu ndigal la suñ njiit yi am.
That's the truth. Probably that was the order that our leaders got.
So equally, wouldn't you think that the disposal of the bodies of the death row inmates was also to cover up the fact or the manner of their execution?
Ndax loolu tam melut ni ñi nga xam ne rey ngeen leen parce que ngeen jëlee leen ci kaso te luwaa wax na ne dañ leen war a rey, ndax ni ngeen reyee gaay yi a dem sànni leen ci teen, ndax loolu tam nekkul leena loo xam ne yéen a ngeen nëbba affaire bi ni mu demee?
Mooy dëgg, loolu la.
That's the truth. That's it.
Didn't it strike you as odd that the government, which claimed to have authority to execute these people, would later cover up the manner of the executions?
Ndax lii nekkut si yow lu doy waar, nguur gi nga xam ne moo joxe kàddu boobu pour ñu rey leen ba pare ñu ñëw ji rey ñooñu dem sànni leen ci teen pour nëbba affaire bi, ndax loolu nekkut lu doy waar si yow?
Doy waar bu mat sëkk kañ.
That was surprising to me.
Do you know what statement the government made soon after the executions?
Ndax yëg nga Bi ñu reyee gaay yi ba pare, wax yi nga nguur gi wax, ndax yëg nga ko wala dégg nga li nguur gi waxoon bi ñu reyee gaay yi ba pare?
Wax dëgg Yàlla, bàyyuma ci xel, dégluwuma ko.
To be frank, I was not attentive to that. I did not hear anything.
Okay, let us move on to another operation in which you participated.
Léegi nañ dem si leneen jëf joo xam ne yow teew nga fa, mel ni bokk nga ci nga xam ne ñoo def liggéey boobu.
Tell us about two young Gambian Americans who visited in Gambia and were subsequently apprehended. Tell us about that incident, if you know anything about it.
Su fekkee ne yëg nga dara ci seen mbir, am na ñoo xam ne ñaari ndaw lañ, waa Gambia lañ, waaye bitim réew lañ nekkoon, ñi nga xam ne dem nañ ba am kayiti bitim réew fi ñu nekkoon, ñooñu ñëpp ñëw nañ si réew mi ba pare ñu téye leen. Ndax Mun nga ñoo wax dara ci seen mbir, ñoom ñaari xale, ñaari ndaw yooyu?
Gambian Americans.
Ñi nga xam ne Gambian lañ, waaye ñu ngi am kayit America, mu ngi mel ni Gambian Americans lañ.
Yegg naa ci lu set.
I have clear information about that.
Tell us about it.
Wax ñu ñooñu seen mbir.
Just in detail and step by step.
Léegi wax ñu depuis fa affaire bi fi mu dooree, wax ñu ko ni mu demee, nga seetal ñu ni mu demee daal ba fa nga mun a em.
Dañu call ne nañ daje fuñ dee daje bu ñoo dem liggéey.
We were called and told to converge where we used to meet when we are about to go on operations.
Where would that be?
Loolu fan la nekka fi ngeen dee daje noonu?
Mu ngi Kololi.
It's in Kololi.
Who called you?
Kana la oo?
Man Malick Manga moo ma call.
I was called by Malik Manga.
Proceed, please.
Léegi mun ngaa continuer.
Ñun ñëpp ñu dem daje fa.
All of us converged there.
Tell us who was present.
Wax ñu kan ak kan a bokka ci groupe boobu.
Major Noah Badji mu ngi fa.
Major Noah Baji was there.
Captain Momodou Jarju alias Rambo mu ngi fa.
Captain Momodou Jarju, alias Rambo, was there.
Lieutenant Mustapha Sane mu ngi fa.
Lieutenant Mustafa Sane was there.
Lieutenant Malik Michael Jatta, sorry, mu ngi fa.
Lieutenant Michael Jatta was there.
WO2 Fansu Ñaabali mu ngi fa.
WO2 Fansu Nyabali was there.
WO2 Pa Sane mu ngi fa.
WO2 Pa Sane was there.
Staff Sergeant Omar A. Jallow, man mi toog maa ngi fa.
Staff Sergeant Omar A. Jallow, myself, I was there.
Staff Sergeant Amadou Badji mu ngi fa.
Staff Sergeant Amadou Baji was there.
Staff Sergeant Souleymane Sambu mu ngi fa.
Staff Sergeant Suleiman Sambu was there.
Corporal Sekuba Jaaju mu ngi fa.
Corporal Sekuba Jaju was there.
Ak benn ku nga xam ne moo nekkoon Michael Correa mu leen doon toppa.
And there was another individual who was Michael Correa who was following them.
When you gathered in that premises, what were you told?
Bi ngeen dajee ci seen dajekaay boobu foofu, lan lañ leen wax?
Bañ dajee foofu, Noah Badji moo jóg mu ne ñu dafa am liggéey buñ am mooy.
When we converged there, Noah Baji said to us, there is an assignment which we have to do.
Ndax dafa am ñaari Gambian American ñu jógee America, dañ ñëw pour daane nguuri Yaya Jammeh bi.
That there were two Gambian Americans who came here with the intention of toppling the government of Yahya Jammeh.
Waaye fu mu nekk ni gaa ngi si hôtel bi, waaye Michael Correa mu ngi fa di seet seen doxin, nu ñoo doxee ak nu ñoo génnee.
That at that moment they were in a hotel, but that Michael Correa was there also monitoring their going ins and out.
Su ñoo génn danañu call ñu dem xaar leen ñu arrest leen.
That if they were going out, we will be called so we could go and arrest them.
Te loolu moo am.
And that was what happened.
And can you tell us what arrangements you put in place to ensure a swift arrest?
Léegi wax ñu yan pexe ngeen def pour ngeen ñooñu suñ génnee ngeen mën a dem jàppagaay ci lu mu gaawee, ngeen yóbbu leen comme ni ngeen bugg a def.
Dañ taxawal checkpoint si boori Present Petroleum House fu mu nekkan.
We mounted a checkpoint at where the present petroleum house is now located.
Foofu la leen xaar ba gaay ñëw.
That was where We waited for them until they came in, and then we arrested them.
arrest leen.
How were you able to identify them?
Naka ngeen xàmmee gaay yi ci biir nit ñi?
Ndaxte ñu ngi doon wax ak ki nga xam ne mu ngi seen gannaaw di seet seen doxin.
Because we were in constant communication with the one behind them, monitoring their movement.
And who was that?
Kooku mooy kan?
Mooy Michael Correa.
That was Michael Correa.
So kindly tell us how the arrest was effected.
Léegi wax ñu naka ngeen jàppee gaay yi.
Ba seen moto bi ñëwee, dañ break moto bi.
When their vehicle came, we stopped the vehicle.
Bi mu taxawee, ñu oo leen ñu génn.
When the vehicle stopped, we called them and they came out.
Foog naa su ma fàttaleku ñoom juróom ñoo nekkoon si moto bi.
I think if I can recall, they were five in the vehicle.
Mooy driver bi.
That was the driver.
Ñoom ñaari Gambian American yi.
Those two Gambian Americans.
Ak ñaari jànxa.
And two girls.
Ñoo nekkoon si biir moto bi.
They were the ones in the vehicle.
Proceed, please.
Ñu ne nga continuer.
Biñ leen arrêté.
When we arrested them,
ñu laajte leen fan la gaay lodge.
We asked them where they were lodged.
Fuñ loojoon mooy.
Where they were lodged was
Soo àggee.
By lodge, you mean fañ dëkka?
Fañ dëkka, waaw.
By lodge.
Mbaa fañ daloon?
Fañ daloon, fañ dal, waaw.
Mooy fañ daloon, waaw, ok.
Proceed, please.
Fañ dal mooy.
Where they were lodged.
Mooy boo rombee traffic light bi koof di jëmal yooni Brufut bi.
That's when you go past the traffic light and you take a bend heading towards Brufut.
Time boobu bu ma fàttaliku time boobu casino moo nekkoon.
If I can recall,
Si weti yoon bi boo rombee casino bi rek yaa ngi am koof.
If I can recall, at the time there was a casino. So once you pass the casino, at the curve there, that was where they were.
Dem ba fuñ lodge.
We went up to where they were lodged.
Ñu visit foofu yëpp. Ñu search foofu yëpp.
We searched the whole place.
Lu gaay amee woon.
What they had in the possession Was their belongings.
mooy seen bagage. Ak benn truck buñ fekk mu ngi taxaw foofu.
And one truck that we found parked there.
Truck bi mooy truck yuñ dee use pour jaay jën comme li fi truck yooyu naka lañ ko lee am na tur waaye.
Those were the trucks that they used to
Comme ñu dee jaayee jën nii.
Refrigerated trucks.
Di truck bi noonu la mel.
That was the kind of truck there.
Biñ searchee truck bi.
When we searched the truck,
ñu fekk fa ay saaku ngooñ.
We found bags of hay.
Searchoon nañ saaku ngooñ yooyu yëpp.
So we searched those bags of hay.
Waaye dara nekkut fa woon.
But we found nothing in them.
Ci lañ leen yóbbu.
That was when we took them.
Did you find any monies on them?
Ndax fekkoon ngeen xaalis ci seen loxo wala ci seen bagage yi?
Waaw, foofu jël na ma fekkee woon naa leen al xaalis.
Yes, we found them with money.
Xaalisi dollar.
In dollar denominations.
Konte bi nag xaw ma ñaata la.
But I cannot tell how much it was.
Fekkee woon nañ leen xaalisi Gàmbi tam tuuti.
We also found them
Konte bi tam ñaata la woon xaw ma ko.
Gambian currency, but I cannot tell how much it was.
Di ko be bañ jëlee loolu yëpp.
Because when we took all of that,
dañ ko jox Nuwa Badji moo ko amee woon.
We gave it all to Noah Baji. He was the one in custody of the money.
Ci lañ leen yóbbu.
That was when we took them away.
Suñ base Kololi.
To our base in Kololi.
What time was this?
Loolu ban waxtu la tombee woon?
Lii mu ngi war a nekk boori 2 waxtu, 3 waxtu daal.
Ci bëccëg wala guddi?
Bëcc.
Bëccëg wala guddi?
Guddi la.
This would be around between 2 and
3 ba boori 4 daal.
In the morning?
Ci suba.
Correct.
It will be between 3 and 4 in the morning.
And then you took them to your base in Kololi, right?
Counsel neen yóbbu ngeen gaay yi ci seen base bi Kololi, ndax du loolu?
Waaw.
Yes.
Kindly tell us what happened there.
Léegi wax ñu lana xew foofu.
Bañ leen yóbbee foofu.
When we took them there,
Officers yi.
The officers,
ñoo leen doon interrogate.
They were the ones that were interrogating them.
Waaye ñun luñ ñu wax.
But what they told us,
mooy gaay ne.
That they said that
Dëgga ñoom lu leen indi mooy daane nguur Yaya Jammeh.
That frankly, their purpose of coming here was to topple the government of Yahya Jammeh.
Am nañ gaal bu war a indi seen ngànnaay yi.
That there was a ship that was supposed to bring in their weapons.
Moo tax gaay yi jënd ngooñ boobu, su gànnaay yi ñëwee ñu jël gànnaay yi dugal ko ci biir saaku ngooñ yu teg ci ngooñ bi.
That was why they bought those bags of hay, so that when the guns come in, they will take them and put them inside those bags of hay.
During those interrogations, was anything done to them apart from asking questions?
Bi ñoo laajte gaay noonu, ndax def nañ leen leneen loo xam ne bokkuwul Ak laajte rek, laajte neen.
Dóor nañ leen.
They were beaten.
How were they beaten?
Naka ngeen dooree gaa yi?
Man nag time boobu dugguma si biir nag officer si ñoo doon, waaye xam naa ne yëg naa moom dóor nañ leen.
Personally, I did not get inside where they were, but I got to know that they were beaten.
Ndax de néeg bi comme nii la, waaye dafa am salle ak cabinet, ñu ngi toogoon ci cabinet bi.
So the room is like, it was having two rooms, and so the inner room was where they were, and we were sitting at the sitting room.
Biñ leen laatee ba pare,
After they were interrogated,
ñu call General Souleymane Badji.
They called General Suleiman Badji.
Ne ñi ngeen waxoon téye nañ leen.
That the people that you have talked about, they are in our captivity.
Souleymane Badji mu ne ñu xaar mu wax ak Yaya Jammeh.
Suleiman Badji said that they should wait for him so that he could communicate with Yaya Jammeh.
And by Yaya Jammeh, you mean President Yaya Jammeh?
Yes.
Li nga soo ne Yaya Jammeh mooy président bi nekkoon fii Yaya Jammeh.
Waaw.
Yes.
Ñu toog xaar.
So we sat down and waited.
Time boobu Yaya Jammeh mu ngi woon Kanilai.
At that time, Yaya Jammeh was in Kanilai.
Ñu toog ba boori 5 o'clock si ngoon.
We sat until around 5 in the evening.
Ci la General Souleymane Badji call Nuha Badji.
That was when General Suleiman Badji called Noah
Major Nuha Badji.
Major Noah Badji.
Mu ne ko,
He said to him,
Yaya Jammeh nee na bugga naa gis ñii.
He said to them, Yaya Jammeh said that he wants to see these individuals.
Nañ ko yóbbul ñi Kanilai.
Let us take these individuals to him in Kanilai.
Let's get it straight.
Nañ setal mbir mi.
Who did Yaya Jammeh say he would like to see?
Kan la Yaya Jammeh wala ñan la Yaya Jammeh waxoon ne bugga na leen a gis?
Ñi nga xam ne arrest nañ leen, ñu ne ñooñ ñu wax ne dañ ñëw pour daane nguuram.
These were the people that we arrested, the ones that were said came here to topple his government.
And those would be the two Gambian American boys.
Mooy ñaari ndaw yi ñëw Gambian American yi nga xam ne ñëw nañ ci réew mi.
Waaw.
Yes.
At this stage, did you know their names?
Ndax waxtu boobu xam nga seen tur?
Ñooñu seen tur si during the investigation laa xam seen tur.
Their names, I only got to know that during the investigation.
Do you still remember the names?
Ndax benn tey mun nga fàttaliku seen tur?
Foog naa Ibu, xanaa ma seet ko si kayit.
I think it's Ibu, but please allow me to check with my documents.
How about the other name for the other person?
Ndax beneen keneen ki xam nga turam?
Xam naa turam si depuis bu ñu ma ko waxee, waaye mu ngi si kayit bi, fàtte naa.
I know his name.
Does the name Mahmoud Ceesay?
Mahmoud Ceesay, waaw.
Mahmoud Ceesay, yes.
Ibu Jobe?
Ibu Jobe, waaw.
Ibu Jobe, yes.
You certain it's those two people?
Setee na la ne ñaar ñooñu la.
Certain naa, waaw, ñoom la.
It's clear to me that those are the individuals.
And what did you do when you received word from General Saul Badjie through Major Nuha Badjie that these people should be taken to Mile 2 prison, should be taken to Yaya Jammeh in Kanilai?
Léegi lan ngeen def bi leen Major Nuha Badjie waxee ne General Saul Badjie ne Yaya Jammeh dafa bëgg a gis ñaari xale, ñaari ndaw yooyu?
Ñu dugal leen si moto, yóbbu leen Kanilai.
We put them into the vehicles and we took them to Kanilai.
Proceed, please.
Bi ñu àggee Kanilai,
When we got to Kanilai,
suñ mag yi mooy officers yi.
Our leaders, who were the officers,
Major Nuha Badjie.
Seen njiit yi.
Suñ njiit yi, waaw, suñ njiit yi.
Our leaders, yes.
Major Nuha Badjie.
Major Nuha Badjie.
Captain Momodou Jarju, alias Rambo.
Captain Momodou Jarju, alias Rambo.
Lieutenant Mustapha Sane.
Lieutenant Mustapha Sane.
Lieutenant Michael Corey, Michael Jatta, sorry.
Lieutenant Michael Jatta.
Ñoo yóbbu gaay si biir kër Yaya Jammeh.
They were the ones that took these two gentlemen into Yaya Jammeh's house.
And by guy, you mean the two captured Gambian Americans Mahmoud Ceesay and Ebou Jobe.
Waaw.
Soo ne gaay yi mooy ñaari Gambian American si ngeen téye, Mahmoud Ceesay ak Ebou Jobe.
Waaw.
Yes.
Proceed, please.
Ñu ne nga
Bu ñu leen yóbbee,
When they were taken,
nekk nañ fa lu mu diiri daal ay si suma estimation daal foog naa ay 30 minutes la, ay 30 minutes daal.
When they were taken, in my own estimation, it took about almost 30 minutes.
Ñu génna ak ñoom.
Then they came out with them.
Ñu ne.
They said,
Nuha Badjie taxaw suñ kanam.
Nuha Badjie stood in front of us.
Mu ne Yaya Jammeh joxe na ndigal ne ñu rey leen, dogat leen ay dogit dogit.
He said, Yaya Jammeh has given the order that they be killed and they should be chopped into pieces.
Did he say anything about their heads?
Ndax Yaya Jammeh wax na loo xam ne moo demee ci seen boppa yi?
Déedéet, dogit ñu dog leen ay dogit dogit la wax.
No, all he said was that we should chop them into pieces.
And then what happened after that?
Gannaaw loolu lana xew?
Bi loolu amee ñu dugal leen si moto yi drive dem si biir garden Yaya Jammeh bi.
After that, we put them into the vehicle and we drove towards Yaya Jammeh's garden.
Tell us who was there. Who got into the vehicles with these people?
Wax ñu ñana ñana ànda duga ci biir moto bi ak ñaari ndaw yooyu.
Lii convoy la ñun groupe bi yëpp ñoo fa nekkoon, Nuha Badjie le Major Nuha Badjie.
This was a convoy. All of us were there. Major Nuha Badjie.
Captain Momodou Jarju alias Rambo.
Captain Momodou Jarju alias Rambo.
Lieutenant Mustapha Sane.
Lieutenant Mustapha Sane.
Lieutenant Michael Jatta.
Lieutenant Michael Jatta.
WO2 Fansu Nyabally.
WO2 Fansu Nyabally.
WO2 Pa Sane.
WO2 Pa Sane.
Staff Sergeant Malik Manga.
Staff Sergeant Malik Manga.
Man foog naa time boobu sergeant la ak man suma boppa Omar Jallow.
And myself, Omar A. Jallow.
Sergeant Amadou Badji.
And Sergeant Amadou Badji.
Sergeant Suleiman Sambu.
Sergeant Suleiman Sambu.
Corporal Sekuba Jarju.
Corporal Sekuba Jarju.
Ñun ñi ñoo nekkoon si moto bi, ñoo duggoon ak ñoom si moto.
We were the ones that got into the vehicles with these two gentlemen.
How about, okay, that's fine. So where was this farm belonging to Yaya Jammeh located?
Léegi nga ne da ngeen yóbbu gaay yi ci naako Yaya Jammeh bi wala tool Yaya Jammeh.
I mean Garden.
Mu ne ci garden Yaya Jammeh fan la nekka?
Garden mu ngi si gannaaw Kanilai.
The garden is behind Kanilai.
Kër Yaya Jammeh.
At Yaya's place.
Does it have a name, please?
Ndax foofu am na tur?
Ah, wax dëgg Yàlla soo amee tur tam xaw ma tur bi. Garden Yaya Jammeh rek laa.
Honestly, If it has a name, I do not know. All I know is by Yaya Jammeh's garden.
Tell us what happened. Would you say Bunubor Gardens?
Ndax di nga wax ne foofu Bunuboor naako ba ngi tudd ak Bunuboor Garden?
Déedéet, foofu du Bunubor Garden because Bunubor Garden ci suma xam-xam mooy soo jógee Kanilai di jëmal si Kamfenda, Bunubor Garden si boor yooyu la nekkee.
No, that is not Bunubor Garden. As far as I know, Bunubor Garden is when you are coming from Kamfenda heading towards Kanilai. That is where you will find Bunubor Garden.
Sorry, when you are coming from Kanilai heading to Kamfenda.
When you are coming from Kanilai heading towards Kamfenda, that's where you have
But this particular garden you're referring to also belongs to Yaya Jammeh.
Waaye ndax naako bi nga wax ni tamit Yaya Jammeh moo ko moom?
Waaw.
Yes.
So tell us what happened when you got there.
Léegi wax ñu bi ngeen eggee foofu lana xew.
Bañ demee ba àgga.
When we went up to there,
Àndoon nañ ak Solo.
We were together with Solo.
Solo who?
Solo Bojang moo ñu jiite woon pour wane ñu fu ñu leen war a suul.
Solo Bojang was leading us to show us where to bury them.
Bañ demee ba àgga foofu.
When we went up to the place,
fu mu bugga mu taxaw.
Where he wants, and he stopped.
Ñu wàcca.
We alighted.
Amoon na benn mbaar bu nekk suñ boor foofu.
There was one shed which was around the area.
Man si suma bopp bokkoon naa si ñu demoon si mbaar boobu jëli peel ak ay pikaas.
I was amongst those who went to that shed to bring shovels and pickaxes.
Bi ma ñëwee, biñ ñëwee.
When we returned,
Man bokkoon naa si gaskat yi.
I was a part of the diggers.
Pa Sané bokkoon na si gaskat yi.
Pa Sane was also among the diggers.
Seeku Ba Jaaju bokkoon na si gaskat yi.
Seku Baba Jaju was also among the diggers.
Amadou Badji bokkoon na si gaskat yi.
Amadou Baji was among the Diggers, the diggers of the grave.
seen bàmmeel bi. Desoon.
How many graves did you dig?
Ñaata bàmmeel ngeen gas?
Benn bàmmeel.
There was only one grave.
Tell us what happened after.
Ñu des.
Wax ñu li xew.
Ñu des.
Those that remained,
Ñu jël ay mbuus.
They took plastic bags.
Solal ko gaay.
And they put them over their heads.
Ñu bës leen ba génnee seen niw.
And they strangulated them until they died.
Ndax Yaya Jammeh joxe woon na ndigal bi nañ leen la dog dog dogit dogit. Nañ leen dog ay dogit dogit.
And because Yaya Jammeh had given the instruction that they be chopped into pieces,
Malick Manga.
Malik Manga,
Fansu Ñaabali.
Fansu Nyabali, They cut off their heads.
Ñu dog seen baat yi.
Whose heads were cut off?
Boppi ñan lañ dog noonu?
Ibu ak Modou Cissé.
Ibu and Cisse.
Mahmoud Cisse.
Mahmoud Cissé.
Mahmoud Cisse.
And what happened after that?
Gannaaw loolu lu xew?
Bañ defee loolu ba pare.
After doing that,
Ñu jekkali gas bi.
We completed the digging.
Ci lañ leen jël dugal leen si pax bi.
That was when we took them and put them inside the grave.
Ñu suul leen.
And we buried them.
Ñu dem, ñu ñibbi.
And we left for home.
Were they both put in that same grave?
Ndax ñaar yooyu, ñaari niiw yëpp ci benn bàmmeel boobu ngeen de suul gaay?
Waaw.
Yes.
Where did you go from there?
Fan ngeen dem bi ngeen jógee foofu?
Buñ jógee foofu dañ dem Kanilai.
When we left there, we returned to Kanilai.
After ñu continuer ñib si Kombo.
And then we continued and returned home to Kombo.
What did you go to do in Kanilai?
Lana leen yóbbu Kanilaay wala lan ngeen dem defi woon Kanilaay?
Kanilaay lu ñu fa yóbbu woon mooy Yaya Jammeh mu ne moom dafa bugg a gis ñii nga xam ne dañ ñëw pour daane nguuram, nañ leen yóbbu mu gis leen.
Why we went to Kanilai was because Yaya Jammeh said he wanted to see the individuals who came to topple his government.
Loolu moo ñu yóbbu woon Kanilai.
That was what took us to Kanilai.
My question is in reference to your way back. Why did you have to pass through Kanilai?
Laajteem bi mooy bi ngeen defee li ngeen war a def ba pare da ngeen delluwaat Kanilaay, mooy dellu boobu la moo laajte lana tax ngeen delluwaat Kanilaay.
Waa ndax fuñ jaar dem si garden bi.
Yes.
Amuñ feneen fuñ génnee fu dul génnee biir Kanilai.
Because the way that we took to pass the garden, there was no way we could return except pass through Kanilai.
Anybody go back to Yaya Jammeh to tell him that the mission was executed?
Ndax am na képp kenn koo xam ne dellu na ca Yaya Jammeh pour wax ko ne ah li nga ñu sant def nañ ko ba pare?
Bu amee tam man xaw ma.
If it happens, I am not aware.
Ndax ñun Solo Bojang lañ àndoon te biñ ñëwee ba Kanilai moom Kanilai la ko bàyyi because moom foofu la nekkoon.
Because we had gone with Solo Bojang, and when we returned, we left him there because he lived in Kanilai.
Why did you have to go with Solo Bojang in the first place?
Njëlbeen lu tax ngeen ànd ak Solo Bojang?
Solo Bojang moo doon ku nga xam ne moo xam àlli Kanilai bi, foog naa loolu moo tax.
Solo Bojang was the one individual who knows the terrain, the bush of Kanilai. I think that was the reason why.
Would you be able to recognize that farm in which these two individuals were buried?
Léegi ndax mun ngaa xàmmee naa ko boobu fi ñu suul ñaari niw ñii nii?
Tool boobu.
Tool boobu.
Loolu mënuma koo dëgëral bu baax ndaxte demoon naa fa ak investigators yi.
I cannot say that with certainty because I had gone there with the investigators.
Fi ma yaakaaroon ne foofu la.
And where I had believed that it was the spot,
Ut nañ foofu ba sonna waaye mënuñoo gis.
We searched that place, but we could not find anything.
Ndax bu ma fa doon dem tamit, biñ fa doon dem tamit guddi la woon.
Because at the time we were going there, it was in the night time.
Okay, thank you, thank you very much.
Léegi council bi ne jërëjëf.
Do you know whether statements were made in the press by the government about the whereabouts or fate of these two individuals?
Ndax yëg nga ne nguur gi génne woon na kàddu wala wax nañ dara ci mbiri ñaari ndaw yi nii bi li xewee ba pare?
Wax dëgg Yàlla, su amoon tam bàyyuma si xel.
To be honest, if that happened, I am not aware.
What would you say to the suggestion by the government that they were not aware of the existence of these two people in Gambia?
Ndax mun nga wax dara ne nguur gi ñoom dañ waxoon ne yëguñ dara ci mbiri ñaari ndaw yi nii ne ñu ngi Gambia, yëguñ ci dara?
Loolu amutoon.
That was not the case.
Because biñ leen arresté,
Because when we arrested them,
ku jiite nguur mi,
the one that headed the government,
waxoon na ne bugga na leen a gis.
He said that he wanted to see them.
Te yóbbu nañ leen ba mu gis leen.
And we took them until he saw them.
And according to you, he ordered their execution.
Ci li nga wax yow, te moom njiiti nguur googu moo leen jox kaddu pour ngeen rey ñaari ndaw yi nii.
Waaw, ba officers yi demee foofu bañ génn, loolu lañ ñu wax ne buur bi lii la digle.
Yes, when the officers got to him and came out, this was what they said to us, that this is what the head of state said we should do.
Now let's talk about another operation in which you participated.
Léegi nañ wax leneen liggéey boo xam ne yow teew nga foofu.
Tell us about Ndur Cham.
Wax ñu mbiri Nduru Caam.
Former CDS.
Koo xam ne musoon naa nekk CDS ci réew mi.
Mooy njiiti nguuri soldaar yi.
Mooy Mooy njiiti soldaar yi waxtoom boobu.
njiiti soldaar yi.
Waaw, xam naa si dara, bokkoon naa si, maa ngi fa woon.
Yes, I know something about it.
Perhaps on this one you can speak in Mandinka if you're comfortable speaking in Mandinka.
Léegi mun ngaa wax soose, si fekkee ne dégg nga soose, mun ngaa wax ci soose.
Ndur Caam la mutoo.
The capture of Ndur Cham.
A la mutoo maŋ maabee.
His arrest, I was not present.
But a be maaboriŋ niŋ daameŋ.
But where he was hiding,
Ka taa nuŋ jee pour ka jee kanta.
We used to go there to guard the place.
Was it a place he was hiding in or a place where he was detained?
Was it the place where he was, place la, i ye a maabo daamiŋ noŋ baŋ, a be nundiŋ daamiŋ noŋ baŋ, fo duŋ biriŋ i ye a muta, i ye a sindi daamiŋ?
Kabiriŋ i ye a muta i ye a sindi daameŋ, wo lem Tanje ti, NIA la wo training school o.
When he was arrested, where he was being kept, and this is in Tanje at the NIA training school.
Ŋa a miira ŋa ɲoo faliŋ jee luŋ jamaa la.
I think we exchanged individuals there on several occasions.
Kaatu nte la taa jee kantaroo la.
Because my going there on guard,
Malik Manga le ye n call, a ko n ye ko saama.
Malik Manga called me and he said to me, "Tomorrow,
I niŋ Suleiman Sambu.
You and Suleiman Sambu,
Ali ɲanta naa la n change la Tanji training school, ŋa lultaŋo le, ŋa moo le muta ŋa a maabo jee.
You should come and change me at the Tanje training school. We have a stranger, he's in detention."
It's not change. Perhaps the best word would be replace.
Change guard.
Yes, all right. Thank you.
Change guard.
Thank you, thank you, Mr. Interpreter. Proceed, please.
A ko i ye continue.
N ko a ye ko bari nte Tanje la training school maŋ jee loŋ de.
I said to him, "But I do not know Tanje Training School."
A ko n ye ko Sambu be i samba la naŋ jee, ate ye jee loŋ.
He said to me, "But Sambu will bring you in because he knows the place."
Niŋ i wulita, niŋ i ye i kuu, i ye pare, i ye naa Senegambia, i ye Sambu call, a bi naa i pick la jee.
When you wake up, take bath and come to Senegambia, call Sambu, he will pick you up.
Ŋa wo le ke, n taata Senegambia, ŋa Sambu call, a ye n pick jee, n taata i faliŋ.
That is what I did. I woke up, got to Senegambia, called Sambu, and he came and picked me up, and we went there and we changed the guard.
N taata ŋa i faliŋ.
So when we changed the guard,
Kaatu n ka luŋ kiliŋ, luŋ kiliŋ ne ke.
Because we used to be on guard one day at a time.
Kabiriŋ ŋa i faliŋ jee.
So when the change of guard took place,
Ntolu be jee fo saamoo fanaŋ, doolu fanaŋ naata ntolu faliŋ.
We were there until the next day, and another group came and we changed guard.
N be wo ɲoo faliŋ faliŋo la.
So we were in that constant change of guard.
Fo luŋ kiliŋ.
Until one day,
Nte niŋ Pa Sanneh le be nuŋ jee.
Myself and Pa Sanneh, we were the ones there.
General Badjie, General Suleiman Badjie naata jee.
General Suleiman Badjie came there.
The director of the NIA la ɲaatonkoo.
The director of the NIA.
Badjie. Help me with the name, please.
Is it Yankuba?
Yankuba Badjie.
Yankuba Badjie.
Aniŋ NIA moo fula koteŋolu, m maŋ wolu loŋ.
And two other NIA personnel whom I don't know.
Kabiriŋ i naata.
When they came,
I dunta konoto.
They got inside.
I niŋ a diyaamuta, bari i ye meŋ diyaamu m maŋ a loŋ.
They spoke with him, but whatever it was, I do not know.
Who was it that they spoke to?
A ko biriŋ wolu naata, i niŋ jumaa le diyaamuta?
Detainee meŋ be jee, Ndur Cham.
The detainee that was there, Ndur Cham.
Proceed, please.
Counsel ko i ye continue.
Kabiriŋ i niŋ a diyaamuta.
After they spoke with him,
I ye meŋ fo m maŋ a loŋ.
Whatever they said, I do not know.
After i taata.
After that, they left.
So m be jee wo ɲoo faliŋo la.
So we were there, changing guard as usual.
Fo luŋ doo.
Until one day,
Nte faŋo naata jee.
I came there myself.
Aduŋ n niŋ a ka fula kaŋo fo le.
And I used to speak Fula with him.
A ko n ye ko.
He said to me,
A ko n ye ko, mawɗo, mi hoyɗi hanki Yaya Jammeh mbo kam acciti, mbo kam naatni e suudu ndu ngannduɗaa hoore ma suudu ndu fof ndu jalba.
Tell us what that means.
The witness, okay. The witness is saying that, okay.
Tell us what that means.
A ko i faŋo ye a fo wo kotoo mu muŋ ne ti.
A ko n ye ko kunuŋ, n siiboota le, Yaya Jammeh ye n bula, bari a ye n dundi, kabiriŋ a ye n bula, a ye buŋo le dii n na, n dunta ɲiŋ buŋo kono, bari buŋo ɲiŋ bee be malamala kaŋ ne.
He said to me, I had a dream yesterday that I was released by Yahya Jammeh, and he gave me a house, and when I got into this house, it was all shining with light.
N ko a ye, aa, a ko n ye haa.
I said to him, "Really?" And he said, "Yes."
N ko a ye wo mu siiboo kendoo le ti de.
I said to him, "Well, that is a good dream."
Bari wo koolaa.
But after that,
Ate faŋo a ye sunoo je nte bala le.
After that, he saw the sadness in me.
Ate faŋo a ye n ɲininkaa, a ko n ye ko bari, kabiriŋ ŋa na ɲiŋ siiboo kuwo fo i ye, i be sunuriŋ ne.
He said to me, "After I narrated my dream to you, I saw that you have not been happy."
N ko a ye ko hani feŋ te.
I said to him, "No, no, there's nothing wrong."
Comme hadamadiŋyaa keeɲaa lem doroŋ.
It's just human nature.
At this stage, did you sense that something terrible was about to happen?
Counsel ko wo tembo, fo i sobita ko kuu saŋara baa le ka naa ke?
Haa, n sobita wo la le.
Yes, I was suspicious of that.
Proceed, please.
Counsel ko i ye tenteŋ.
So, wo soomoo.
So the following day,
I naata n faliŋ.
They came and we changed guard.
Ŋa a miira niŋ hakiloo si a remember noo mba, fenke, Amadou Badji aniŋ Pa Sanneh, ŋa a miira wolu le naata n faliŋ.
I think if I can recall, it was Amadou Badji and Pa Sanneh who came and changed me.
Placed us.
And replaced us, yeah.
Wo soomoo.
That morning,
Malick Manga ye n call.
Malick Manga called me.
A ko n si beŋ base.
He said that we should meet at the base.
And where was base?
Base wo lem Kololi, n ka beŋ daameŋ.
Base, well, okay.
Base is Kololi, where we used to meet.
Proceed, please.
Ko i continue.
N taata n benta jee.
We went and we met there.
Ŋa Nuwa Badji tara jee.
I met Noah Badji there.
Ŋa Captain Rambo tara jee. Modou Jarju alias Rambo tara jee.
I met Captain Modu Jarju, alias Rambo.
Ŋa Lieutenant Mustapha Sane tara jee.
I also found Lieutenant Mustafa Sane.
Ŋa Lieutenant Michael Correa tara jee. Michael, sorry, Michael Jatta.
I found Lieutenant Michael Jatta.
Ŋa WO2 Fansu Nyabally tara jee.
I found WO2 Fansu Nyabally.
Ŋa Malik Manga tara jee.
I found Malik Manga.
Ŋa Suleiman Sambu tara jee.
I found Suleiman Sambu.
N fanaŋ naata n laata i kaŋ.
I also came and joined them.
Sekuba Jarju fanaŋ naata.
Sekuba Jarju also came in.
N bee siita.
All of us sat down.
Nuwa Badji ko.
And Nuwa Badji said,
A ye order soto mansa bulu ko.
That he got an order from the president that
Who is Mansa in this case?
Yaya Jammeh.
A ko jumaa le mu mansa ti ɲiŋ siloo?
Yaya Jammeh.
Proceed.
Ko ŋa Nduur Caam samba ŋa a faa.
That we should take Nduru Cham away and kill him.
Wo le mu ntolu la dookuwo ti bii.
That was our assignment for the day.
Proceed, please.
So n wulita wo le ɲaama.
So we got up that way.
N dunta n na motoolu kono.
We got into our vehicles.
N taata Tanje.
We went to Tanje.
Ɲiŋ NIA training school o to.
At the NIA training school.
Kaatu wo tumoo Nduur Caam be maaboriŋ wo le to.
Because at that time, that was where Nduru Cham was being kept.
Ŋa a dundi motoo kono.
We put him into a vehicle.
Bituŋ Pa Sane aniŋ chairman, fo i niŋ taata, fo ŋa a miira itolu murunta le, jee daal, jee filita n ma le.
Pa Sane niŋ
Chairman, jumaa loŋ chairman ti?
Amadou Badji.
Pa Sane and Amadou Badji, I think when we got to Tanje, they returned. That is where I am not too sure.
Proceed, please.
Ŋa Nduur Caam dundi motoo kono.
We put Ndur Cham into the vehicle.
N be siiriŋ jaŋ.
I was sitting this way.
Malik Manga be siiriŋ jaŋ.
Malik Manga was sitting here.
Captain Rambo be siiriŋ ɲaato.
Captain Rambo was sitting in front of us.
Suleiman Sambu le be motoo borindi kaŋ.
And Suleiman Sambu was driving the vehicle.
And Ndur Cham?
A ko Nduur Caam wo le wo tumoo?
Nduur Caam, ŋa Nduur Caam sindi teema.
Ndur Cham, we sat him in the middle.
Ate faŋo ye n ɲininkaa, Mawɗo, hoto njaaten?
He asked me,
A ye n ɲininkaa, n ka taa mintoo le?
He asked me, "Where are we going to?"
N ko a ye nte faŋo maŋ a loŋ n ka taa daameŋ.
I said to him, "I do not even know. Myself, I don't know where we are going to."
N taata fo pour siloo meŋ bota Serekunda.
We went up to the road that comes from Serekunda.
N travelta through Coastal Road.
Because we traveled through the coastal road.
Coastal Road niŋ Brikama siloo benta daameŋ.
The junction between the coastal road and the Brikama highway.
Kabiriŋ n kofta ka tiliŋ Brikama la.
So when we took a bend and headed towards Brikama,
Captain Modou Jarju.
Captain Modou Jarju.
A ye nylon mbuus a miira naani bulandi ɲoo kono.
He brought out four plastic bags.
A ye a dii Malik Manga la.
He gave them to Malik Manga.
Ntolu le be kooma, a ko ali a finish.
We were the ones behind, and he said to us, "Finish him."
Malik ye mbuusoo dundi Nduur Caam kuŋo kono.
Malik put the plastic bag over the head of Ndur Cham.
At this time, what was happening to Ndur Cham's hands?
A ko ɲiŋ temboo Nduur Caam buloolu muŋ ne be i la?
Wo tumoo Nduur Caam la buloolu ye a handcuff kooma le.
At that time, his hands were handcuffed behind his back.
Proceed, please.
Counsel ko ye continue.
Kabiriŋ a ye wo mbuusoolu bula Nduur Caam kuŋo kaŋ kono.
When he put those plastic bags over the head of Ndur Cham,
Fanaŋ ŋa join.
I also joined them.
With the help of Rambo.
With the help of Rambo.
Rambo ye ntolu maakoyi.
Rambo helped us.
Ŋa Nduur Caam suffocate.
And we suffocated Ndur Cham to death.
Mr. Chair, it's time to take a break.
Counsel ko, a diyaamuta siirantiyo ye chairman, commission chairman ko daha waatoo siita.
Thank you, Counsel. We'll take a 30-minute break and come back at 12 noon. Meeting is adjourned.
Hello, guys. You guys got very big rams. I hope you don't get it from where I'm suspecting.
Do you think you're the only one who knows where all the good news come from? My son bought me this ram all the way from abroad with Baluwo.
Oh, yes! This must be Baluwo. Me too, my daughter just bought one for me through Baluwo. With Baluwo, everything is possible.
This Tobaski, you can buy ram for your family using the trusted Baluwo. Just log on to the www.baluwo.com website or download the app. You can buy ram, otherwise foodstuffs such as rice, sugar, cooking oil, and much more for your family this Tobaski. Baluwo, better than sending money.
Hello, guys. You guys.
Noo lañ def, noo lañ def, noo lañ def, ñoo ñëw ak yéen rek Skin Care Plus. Nar a jàkkaarloog yéen, waxtaan ak yéen tuuti rek si suñu cuub, suñu baax baax, emuñ rek ci ay diw. Waaye comme ni ngeen ko xamee rek, dañoo yëngu ci ay cuub, te yënguwuñ nag si just any cuub. Suñ cuub bu nekk Five Star Jesna la. Five Star Jesna mooy Jesna bi gën a gën a pire. Moom la ñoo cuub, palmaan bi gën a fort, moom la ñoo liggéeyee. Buñ demee Bamako, ñun duñ dem ci marché bi rek buub indi, déedéet, dañ leen a jox suñu specs, ne leen nii lañ ko buggee, nii lañ ko buggee, fóot bi ñaar nangami fóot lañ bugga pour mu mun a set. Waaw, cuubi Skin Care, déedéet, doo ko sol mu di la taxa all over the place. Ci gàttal, ñun rek si cuub, dara du doy bay des. Not only dañoo cuub, but bu la neexee ñu cuubal la, ba pare nag ñawal la. Ñaw fi mu gën a setee nag rek la ñoo fëlee. Ñetti ñawkat lañ am. Am nañ ñawkati simple, nga xam ne, you know, xoppati rek mbaa def sa taille basse, def sa dagit, def sa roba, amul benn dawme. Am nañ koo xam ne moo ñoo dawmel, dawme jigéen. Then am nañ tamit special ñawkat boo xam ne ñawi góor rek la ñoo defal. Nga bugga sa his and hers, muy korite, muy tobaski, mbaa muy ngénte, muy takka, mbaa nga bugga rek, you know, def sa yëkka bu baax a baax a baax, daagul ba ñëw Skin Care Plus, ñu dimbali la, tànnal la cuub fa mu gën a baaxee, ndax sa yëkka gën a foor. Lii nga ne lan? Xoolal bi, bi takka la. Skin Care fii la fuleeg yéen tey. We're not all about skin, we are Skin Care and the Plus, and the Plus does come in so many different ways.
Cuubantu wuñ de, dañ cuub bem saf-saf.